Ne ma benn pour hôpital bi, benn pour kër gi. Ma
Da nga daan dox ba tey jii daanaka handicapé nga.
Ba tey nii handicapé laa, dox mënuma ko, même taxaw mënuma ko.
Da nga daan dem di doxi say soxla.
Dama daan doxi samay soxla. Dama daan doxi samay soxla, yore samay doom, nekk sama kër di sëy. Kër googu nekk këru famille. Dem naa ba nekk ni dañ maa abal kër gi ma nekk nii tey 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 dañ ma ko abal.
Nga génn kër ga.
Damaa génn kër ga parce que kër ga dama faa dem bi ma nekkee sama kër nijaay ba tane. Damaa delluwaatuñ ca kër ga ba tane nii ba mën a toog. Damaa delluwaatuñ kër gi may sëy. Kër ga benn bés ñu xëy lakk. Te lool wóor parce que ku mënta génn sa néeg mënoo jóg, mënoo def neen boo nekkee foo xamante ne amul sécurité wala wóor. Kër gi damaa toog benn jour, man maa toog nii tëdd sama néeg jàkkaarloog néeg bi muy lakk. Man maa wax lakk gi keroog. Loolu noonu ñaari néeg yooyu keroog benn néeg sauvé wu ci, yëpp danoo lakk. Ci laa fa jógee waat dem am ñu abal mu benn kër, fa laa nekk nii ak benn néeg fa laa nekk ak samay waa kër.
Est-ce que.
Est-ce que.
Ndeysaan.
Dafa metti de.
Torop sax kay.
Lool sax.
Xam naa ne bari na ñu Yàlla bindee laago. Soit ñu judduwaale ko wala mu dab leen. Seen xol tooy na. Boubacar, ndax xam nga am na kër yoo xamante ne ji nit a nga fa am laago, bu gan di ñëw dañ koy nëbbu.
Dañ koy nëbb bi, loolu kay bari na ci dëkk bi.
Déedéet kay.
Dëkk ak nit muy sa mbokk, Yàlla def mu am laago. Soit mi ngi ci chaise bi, soit toogin ba métti na, des choses comme ça, bu gan di ñëw dañu koy nëbbu.
Te am na ci ñoo xam ni seeni waajur la ñuy doon ah.
Déjà.
Imaginer sa papa laago wala sa papa feebar. Gan ñëw nga nëbb ko. Sa yaay feebar wala mu laago. Gan ñëw nga nëbb ko. Sa doom noonu. Sa jëkkër noonu. Sa jabar. Te loolu nag ñu ci bari góor ñee koy def. Góor ñi moom ko ci sa jabar feebar nga abandonné ko. Góor ñu bari ñu ngi abandonné seen jabar yi ci hôpital yi. Wala abandonné seen jabar ci biir kër yi dem takki jabar feneen.
Chaque jour ma wax leen ko. Góor lu ko diisal mu dindi ko.
Est-ce que.
Loolu moo
Sous-vêtement bi ñuy sol sax bu ñu diisalee ñu summi ko.
Est-ce que.
Kilim bi bu coupé woon fii tàng. Bu la neexee summee ko.
Jigéen ki mënta sumee ko.
Joor àdduna du yàgg ba mu summi lim sol. Góor a mel noonu, lu ñu diisal ñu dindi ko.
Waaw, loolu nag moo dul yoon.
Ah mais non, na ko nit ñi xam nag.
Loolu moo dul yoon de. Loolu du yoon. Nit moom. Mais nag du ñëpp parce que gis naa indi woon naa fi benn xalaat boo xam Waaw, defe naa Ousseynou Ndiaye sax ma ñëw mu waajooju doon wër ku ko jàppale pour mu faj jabar soxnaam.
Loo gis kay am na exception. Loo gis am na exception.
Am na ñoo xam ne ñu ngi wër fu ne.
Am na ci góor yoo xam ne bu ñu xëyee hôpital la ñuy yendoog seen jabar ba guddi. Ñu dem ca kër yi nekk ca xale. Am na ci góor yoo xamante ne ji amoon nañ ci xalaas koo xamante ne ji soxnaam ba mu koy takk bët yi da doon metti, jamono ji dafa silmaxa. Mais kooku nee na moom àddunaam yëpp ci soxnaam la ko yem, moom soxlawul liggéey, soxlawul dara, mais na soxna si sentir ne Voilà, takku ko ngir taaram wala jikkoom, mais da koo takk ngir xolam.
Mi ngi si wetam. Ndeysaan.
Lu am na de, loo gis am na exception.
Loolu
Waxuma la am rek, gis naa ci koo xam ne xam nga rek jamono nu muy doxee, kaay leen ñu dem, par exemple ma woo la Mohamed, woo Boubacar, ne leen tey ci ngoon nañ dem toogi bërëb sangam seetaani match bi, wala nañ dem toogi ba kooku mën a toog ko woo ba jot ko, bu liggéey jee ba wàcc, boo ko wooyee ne ko kañ dem naani café sax, mu ne la sama jabar ak may xaar, te jabar ji tey jii nii silmaxa dafa silmaxa te daf ko dab. Du doon lu mu kii, mais loo ko wax moom na dem toppatoo jabar ji moo ko gënal loo gis tey bu wàccee rek jabar ji.
Non, il faut que ñu dellu gëm Yàlla. Boubacar, xam nga ñun ñëpp ay way laago lañu. Ñun ñëpp ay way laago lañu. Way laago mooy Ku dara manqué, non pas provisoire.
Provisoire.
Ku laagowul ci cër rek laago nga ci xel. Kii nii waaja ko naxoon ci facture courant bi, facture ndoxam yi, war koo fay, fayu ko. Xam nga lu tax waaja nax ko? Dafa amee laago xel. Ñun ñëpp ay way laago lañu. Te ñii ci cër la, ñii ci, non sérieux.
Ñi ci cër la, ñi ci xel la, ñi ci bët la, ñi ci dégg-dégg la, ñi ci xam-xam la.
Nit daa matadi. Amul xel, daa matadi.
Nit ku nekk am na lu Waaw, nit ku nekk am na lu mu manqué.
Merci beaucoup.
Nit koo gis am na lu mu manqué.
Ñu doxal casting bi.
Waaw, nit ku nekk am na lu
Ayca bismillah.
Ayca.
Waaw.
Ban?
Waaw, comme ni nga ko waxee rek. Comme ni nga ko waxee rek. Ndaw si dafa bokk ci ñi nga xam ne ñoom la am doon def yooyu. Te li ko am te moom benn cousine am moo ko booleeg am bi mu demee dugg ci studio am yi, xaw ma lu mu doon, am a ngi yor photographe am di ko expliquer. Naan ko défilé bi soo bëggee mën a défilé da ngay def lii.
Soo bëggee mën a dox ci podium nii ngay def. Te man ñi ma koy séqal ñëpp damay def ak ñoom loolu. Di ko limal ay turu mannequin yu baree bari yu nekk fii ci dëkk bi ak ñuy jouer ay théâtre ak ñoom seen. Di ko limal ay animateurs yoo xam ne ñoom lay liggéeyee ndool. Di ko wan ay photo, di ko wan ay contrat ci ak ay ci yenn produits yi nekk ci dëkk bi. Pour ndaw si gëm.
Dox seen mind quoi.
Voilà, dox ci seen kaw carrément. Soo ndaw si nag bi mu demee ba nga xam ne déglu na ko ba pare, ni ko déglu naa la, dama am devoir, léegi damay dem defi sama devoir, après suba ñu yeggale. Waa ji ni ko nag ak li ma la nettali yëpp doo génne noonu rek, xooj ko, sës ko ci miir bi. Ni ko di nga dóor photo yi ba pare ma def li ma bëgg, wala ñu dóor photo yi, su subaa nga ñëw ñu def li ma bëgg. Xam su dóoree photo yi ba pare am na fu mu la kepp. Am na lu mu téye ci loxoom. Da lay photo, su la photo nga xam ne kii yor na sama ay photo yu garaaw. Il faut jaar di nga ñëwaat. Ndaw si nag daf ko accepté, bàyyi ko mu photo ko. Pour mu mën a libre bi mu bu ñu ko photo ba rëcc nag. Ci la ko wër nag pour dénoncer ko. Genre nit yooyu mu photo ba pare ba ñooñu rëcc, ñoo porter plainte pour ñu daaneel ko.
Ok.
Voilà.
Ok, ñu déglu ko.
Ñu déglu ko, waaw.
En fait, man sama benn cousine moo ma booleel ak moom ak waa ji. Man xaw ma woon lu ko parce que après waa ji mu jox sama cousine jox ko sama numéro parce que daf ma envoyé nee ma dafa am benn agence de mannequinat bu nekk Sénégal boo xamante ne kii international la, xam nga. Comme que man j'ai toujours aimé di def ay affaires yu fashion, di def ay pose comme ça, di def ay photo artistique. Léegi sama cousine bi moom boole maag waa ji, yaa ngi comprendre. Léegi bu ma boolee waa ji jox waa ji, mu ne ma est-ce que mën naa jox waa ji sa numéro parce que sama xarit bu baax la ma, loolu la ma wax. Ma ne ko xam nga ko? Mu ne ma waaw. Léegi mu jox waa ji sama numéro. Bu mu joxee waa ji sama numéro, waa ji envoyé ma message WhatsApp ak Facebook. Mu envoyé ma message WhatsApp, ma lire message bi, mu ne ma man maa doon wax ak yow ci kii affaire de kii, man la am maa doon liggéey xaw ma la rajo Oxygène, xam nga. Après mu ne ma suba defal le tout parce que man dama am publicité boo xamante ne c'est très important, yaa ngi comprendre, c'est très important. Publicité bi yow la ak sa beneen borom jigéen, yaa ngi comprendre. Ñu jël taxi, ma dem ba foofu, ma woo ko, mu génn ñëw, mu ngi sol habillement bu bizarre. Man sama fi toogul nag parce que man du sama fi toogul la damay ragal. Ñu dem ba foofu, mu ne ma fii kii bi la, gars yi fii la ñuy répété, xam nga, mais label labo baa ngi fee Arco, seen kii boobu nag ñu naan Arco la tudd, seen agence mannequinat ñu ne Arco la, parce que man ki may photo sax moo leen dàq photo. Léegi nag mu yóbbu ma ba foofu, ñu toog, mu ne ma fii say mbor am na say mborom jigéen sax yu nekk si biir, yaa ngi comprendre, ñoo xamante ne ce sont des filles tellement naïfs ñoom, xam nga rek. Ma fekk leen ci biir, mu ne ma fii am na ñoo xam dañuy ñëw répété théâtre, maa leen di encadré. Fii lu bëri lañ mën nga def mannequinat national ou international, tu vois. Mu ne moo wala nga nekk journaliste, wala nga nekk nu ñu koy waxatee, wala nga nekk animatrice, maa leen di encadré. Je me présente, je m'appelle Am, man maay chef fii photo en même temps photographe, yaa ngi gis. Parce que man bi ma ko envoyé samay photo, daf ma nekkan moo la photo. Man wax ma ne ko ma expliqué nekk sama photographe ma photo. Ñu toog di waxtaan, mu ne ma sa cousine bi il paraît que expliqué na lu nekk fii lépp. Ma ne ko non non, joxuma détail. Bon voilà, affaire bi mannequinat la, xam nga say mborom yu bëri tey ñu ngi défilé au niveau d'international di wax moom fi utilisé woon ay connaissance am fi mu toog nii du fi toog parce que am na ñoo xamante ne jot na leen encadré, dem nañ États-Unis ak yooyu. Ma commencé douter parce que emploi bi ma gis ak ni mu doon waxee ak man, ma xam ni waa ji waxul dëgg. Léegi nag ma toog di ko déglu, mu dem ba ne ak affaire sexualité, parce que dañ lay former ci sexualité boobu noonu, ñoom ñoo lay former sexualité boobu mooy tax yow nga mën a, parce que moom daf ko war a daf leen war a former parce que loolu c'est pas autorisé, mais ñoom ci suñu contrat bi ak ñoom moo leen wax ni loolu dañ ko war a def, yaa comprendre. Ma ne ko ah, ma déglu ko mu waxee ba pare, ma ne ko man loolu mënuma kaa def, yaa ngi may dégg. Mu ne ma man xanaa xamoo mode mode mode, à cause de la mode loolu moo tax ma tiim sama borom góor, yaa ngi comprendre. Mu ne loolu moo tax ma tiim borom góoram. Ma ne ko ah, ma ne ko ah, man de sëñ bi mu bu ma jógee ji dem, mu ne ma man ma wax jël sama temps expliqué la wax lépp ba pare nga ne dangay dem. Xanaa xamoo sa cousine bi sax ci la la jaar, ci lii la jaar, say mborom yëpp mu génneel ma photo xale yu jigéen yu bari yoo xamante ne taatu nañ lañ def mu photo leen. Dangay dem mu ne la photo deux pièces, dangay photo cinq façons de deux pièces, ah, ak photo nu, alors que man dofuma, Savais que di la léegi mu jël ay photo xale yu jigéen def ay panneau Expresso ne Expresso 9 millions lay fay, Canal 12 millions. Pour rek man ma gën a xam nga xale yu jigéen ñu bëggee xaalis, man ma gën cee dugg. Ma bàyyi ko mu wax ba pare, mu ne ma contrat yaa ngi nii. Ma ne ko ma xool contrat yi, ma xool fëy, xam ne lii il est en train de mentir. Yaa ngi comprendre? Ma reetaan ko ne ko man je suis vraiment désolé, mais xaw ma woon lii moo fi nekk. Mu ne ma yow xanaa ki xamoo ki la yebal fii sax fii la jaar, parce que kooku sax moom photo na ko. Yaa ngi ko comprendre? Kooku sax moom photo na ko. Ma ne ko ah, ma ne ko waaw, ma ne ko man mënuma ko def. Man ñëpp di dem, mu buux ma, xoj ma, téye sama baat bi ba mu dëgër këcc, nee ma doo fi génn, di nga photo ci ni baa ci nii, wala ma futti la def la li ma lay def. Déglu bu baax li ma, wala ma futti la def la li ma lay def, parce que nee naa ko xaw ma góor. Mu ne ma teg ko xamul góor, affaire bi si lay gën a metti. Ma tiit nag ba paniqué. Ma ne ko waa baal ma, baal ma, baal ma, waa xaaral, yaa ngi comprendre, waa xaaral. Mu ne ma vite na gaaw.
Ndeysaan.
Suba rek lay yegg.
Suba lañ koy yegg.
Suba rek lay yegg te mi ngi Mi ngi dépendre ci score match Sénégal Zimbabwe.
Ah, léegi lu tax suba?
Waaw.
Ah, léegi lu tax suba?
Ah. Ñu
Non, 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 150 17 17 88 628, na gars yi woote nañ ko teg.
Ndax ñu yeggale ko wala ñu bàyyi ba suba?
Dañuy voté, dañuy voté.
Déet, déet, déet.
Dañuy voté, dañuy voté.
Waaw.
Lisa.
Ah.
Xam nga heure bi jeex na.
Non, garaawul, garaawul, garaawul.
Waa xaaral rek, heure bi jeex na.
Non, maa bañ, man dama nga xam ne xew.
Mais booy bu aaye ngi ni.
Booy ban? Xale bu jigéen bi?
Ku góor ki.
Am.
Dafa inspiré en fait.
C'est un VIP vendeur d'illusions professionnel.
Dafa inspiré. Dafa inspiré, mais xale yu jigéen yi bëgg a def mannequinat, mënuñu leen ko jàppee.
Déedéet, déedéet.
Parce que ñoom lii la ñu gis ci télé bi, lii la ñu bëgg, nii la ñu bëgg a def, lii mooy seen passion.
Mooy seen rêve.
Mooy seen rêve.
Boubacar, xam nga nit nax ko ci bëgg-bëggam daa yomb. Yow mii da nga dem bitim réew, dugg ci magasin, jaay jënd fay dàll yoo xamante ne ji tey prix bi, même bu dee dañ lay nax. Parce que Yàlla sédd na la ko.
Kontaan.
Bëgg nga ko. Nit nax ko ci bëgg-bëggam daa yomb. Mooy xale yu jigéen yi, c'est-à-dire du ñoom ñi dund lii ñëpp a bon. Du ñoom ñi dund lii ñëpp a bon. Am na ci ñoo xamante ne ji ñoom dañuy ñëw ne la li man lii laa lay defal pour nga defal, ñoom ñoo la koy proposer. Mais nañ leen gis nga boo demee am lii mu nekkoon di ci yëngu, xëy na sax bu jubaloon, Yàlla def ko ci borom tur.
Dëgg la.
C'est que man buub man li ma comprendre, mais gis nga affaire mannequinat. Soo waxee affaire man Waaw, yooyu.
Ak téléfilm. Ak téléfilm.
Affaire luxe la. Mais soo gisee benn waay woo la ci banlieue bi, dugal la ci néeg boo xam ne fauteuil bu baax amu fa. Sa xel war na mën a daw ni fii affaire bi du fii. Appareil bu baax waa ji yoru ko, war nga xam ni waa ji du fii. Waa ji la ngay jàkkaarloo mbub mu baax yoru ko. Sax même su yoree mbub mu baax sax, nga xool situation bi ne nga xam ne kii du noonu. Te sooy def yooyu kay moroomu jigéen dañ faa war a nekk. Genre yooyu dañuy am secrétaire, am ay nit yoo xam ne ñooy démarcher affaire yi, photographe bi ak ki moom foofu sax mën na am sax du doon kenn. Yow nga dem gis foo xam ni daanaka ba baraak sax a ko tane. Ngay nangu di tëdd ñu lay photo ci position yoo xam ni après
C'est-à-dire histoire de casting dafa am ñaari étape.
Casting moom.
Am casting, am entretien. Entretien koy tijji, moo koy tëj. Xam nga par exemple tey mënoo di jël Boubacar ci film, bëgg a jël kii ci film, boole leen naan Boubacar 1 million laa lay fay, yow kii laa lay fay. Boubacar war naa mën a participer ci film ba pare te ñi mu ko bokkal duñu xam nu mu fayee ko. Kooku entretien moo koy def nii. Casting ba nag ñëpp a koy bokk ñu toog. Kii li lañ soxla, kii li lañ soxla, kii li lañ soxla, mais tëj la ci mu nekk di la indil appareil photo yi, mais am loo xam ne xel nangu ko sax.
Boo moytuwul sax yëf yi flash kese la.
Mais instant bii soo demee am na xale yu jigéen yoo xam ne ñu ngi dund loolu instant bii.
Mais dañ koy dund.
Man de toujours ma wax ci rajo bi, moytu leen casting. Moytu leen castingu clip. Castingu clip yii.
Xam nga lu ma gën a métti ci clip yi sax, en parlant de clip.
Waaw.
Dara duñ leen ci fay, ñu ci bëri duñ leen fay dara.
Transport 1000 lañ leen di jox nga naan.
Am na ñoo ñu dul joxe paas.
Voilà. Voilà, am na ci ñoo xam ne am na ci xale yu jigéen yoo xam ne nag ñooy fay sax pour génn.
Après yow sa kanam gi nekk fu nekk.
Ñooy fay, ñoo lay neexal pour génn ci télé bi. Loolu mooy lan?
Bëgg a feeñ, bëgg a nekk star
Nañu yem nañ toog tànk bu toogul.
Dëgg.
Dëgg ndéef.
Loola kay.
Noonu loola da nga mën ni ndéef ndéef laa wax.
Léegi daal dinaa la wax lu dinaa la wax lenn. Xam nga man moom.
Da ngay def dëggantaan ci kanam.
Incha Allah, en direct de Gambie.
May ma Guigui après.
En direct de Gambie, Guigui, incha Allah.
Na ma ko
Waaw, Guigui de moo koy bomb.
Incha Allah, en direct de Gambie, mais naa la wax leen de.
Waaw.
Xam nga man damaa def Millennium Star.
Waaw.
Millennium Star dafa amoon casting.
Waaw.
Millennium Star RTS.
Waaw.
Xam nga fii moom bokk naa ci ñi njëkk a dem télévision ci xale. Dafa amoon casting. Casting ba dañ ko publicité ci télé bi. Woo ñoo xam ni ñooy def casting ba. Woo foo xam ni fa ngay inscrire. Woo Mansour Dieng, woo Ibou Fall, woo Astrid, woo Pape Diop mi joué un café avec ñoom ñoo nekk jury casting ba. Man ma dem toog ne leen tànn leen ñeenti xale yoo xam ne ñooy def Millennium Star. Man sama bopp newuma fa. Li fa ñëw ci xale yu jigéen, li fa ñëw ci xale yu jigéen, li fa woote pour bokk ci xale yu jigéen yu bëgg a def télévision mët na plus de 1000 xale yu jigéen. Ñu soxla si ñeent. 1000 xale yu jigéen ñu soxla ci ñeent. Te booy woote, xam nga ne damaa yeewu, booy woote pour bokk ci casting bi da ngay fay. Booy woote da ngay woote ci serveur vocal, bàyyi sa numéro, fay, pare ñëw ci casting bi. Bu ñu def castingee jàpp ci 1000 yi, ñu jël ci 100, ci 100 yi ñu war ci jël ñeent. Mais xale yu jigéen yooyu yëpp.
Façon bu dee gis nga ko de.
Léeg-léeg nga gis ci ñoo xam ni.
Mango.
Mooy loolu daal. Doy na waar. Ñu ne café avec.
Waaw.
Bi ma jógee Millennium Star def café avec, bi may def café avec, façon jigéen bu dul jigéenu jinne jinne ci àdduna gis naa ko.
Mais seen film bi sax jinne am na ci.
Jinne am na ci. Façon jigéen bu dul jigéenu jinne gis naa ko. Mais comme man dama am sensu ku ñëw man la demal ci kële. Ku ñëw man la demal ci assistante ba.
Mais est-ce que gis nga geste bi?
Non, ku ñëw.
Dama am chance.
Sensu ku ñëw man la demal ci assistante ba. Demal fële. Parce que sama liggéey, damay éviter contact ak jigéen.
Wóorul.
Damay éviter contact ak jigéen.
Non, liggéey dafa am sax ak foofu dafa am.
Ku ñëw man la defal ci assistante ba, demal ca diw nu mu tudd, Aminata Diop Thiam.
Borom muuraay bi.
Waaw, borom muuraay bi, demal demal nga wax ak moom. Léegi nag mu ne ma allo, waaye dama sonn waay, nit ñi may jox sama numéro bi nag.
Ah, dama
ñu jaar nii, ñu jaar nii, comme ça ma mën a am xelu liggéey sama liggéey. Ku ne toog.
Mais yow mais xanaa.
Mais jigéen ñi seen bopp lañ lay proposer ci indécence.
Waaw.
Ci lu jaarul yoon. Lu ne lañ lay proposer.
Waaye nag nañ wax tamit ni que am na ci ñu am fulla.
Yu bu mat Bu mat
Am na ci ñu am fulla. Am na ci ñoo xam ne dañ leen di proposer lenn, ñu ne bu dee loolu ñu jël suñuy bagage dem suñu yoon.
Dëgg la.
Promotion canapé.
Est-ce que canapé la?
Ah, léegi am na mer gàddu, am na canapé, am na banc traversé, am na bureau.
Si kaw taabal sax am na.
Ah, soxna Ami yegg si.
Gis nga Boubs.
Waaw.
Boubs.
Waaw.
Réew mi doy na waar de.
Ah, dara yomb fi.
Ñii par exemple ñi am gel ndax sa tur yow. War sama tur. Waru tur kii. Mën naa laa dugal RFM. Mën naa laa boole nga gis bopp. Mën naa def lii. Dama bëgg animé. Dama laa bëgg dama lay dugal TFM. Toujours ma wax ko ku ñëw buntu télé ba man ne ko man Ndoye Bane fii duma fi responsable dara.
Ak man Yàlla du ma fi responsable tous.
Groupe Futurs Médias Voilà, déglu ma. Du ma fi responsable dara lu dul reportage yi war a jàll wareef, ak reportage yi war a jàll xalaas, ak reportage yi war a jàll thème de la semaine. Loolu laa fay responsable. À part ça, bal kuy bale sax mënuma laa dugal groupe Futurs Médias pour mu leer. Mais dañuy ñëw fekk la naan la dugal ma fii ay xale yu jekk, damaa bëgg a animé, dama bëgg a def kii, dama bëgg yeew, bëgg yeewu leen. Man mënuma dugal kenn sax pour nga raxas sax toilette yi, mënuma ko.
Jërëjëf Ndoye.
Mouhamed yow it waxa.
Xam nga kat élément rédaction bi la moom fi mu ne.
Fa la yem.
Day def rédaction bi bëgg mënuñu ko ñu génnee la. Xam nga rédaction bi moom wutloo mooy employé.
Dañ lay
xoj ay journal lañ ma sant.
Ay jërëjëf Ndoye, jërëjëf Mohamed. Lisa, merci beaucoup.
Ba suba incha allah.
Incha allah. Soxna Ami, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Boubacar.
Mbaa yaa ngi am jàmm?
Alhamdulilah.
Naka yi tey?
Sant Cheikhul Khadim.
Tey jàllaa bi nga génn. Xanaa yaay ñaanal équipe nationale bu Sénégal?
Non, tey du ñaanaluma kenn.
Wa ñaanal ñu rek. Yow tam soxna si doo ñu ñaanal.
Ñaan mu demee gauche ñu ne.
Ñu ne yow la.
Waaw, entraîneur yi dañoo bëri. Bàyyi rek ma toog ci côté bi di xool.
Toog sa toogaay bébé. Merci beaucoup, ñu àndandoo ak jalgati xibaar soog a dellu siwaat léegi léegi. Léegi léegi. Léegi léegi.